Liggéeyu Touba ca Kanam moom, slogan bi mooy laaj lu ñu man def ko fees xam wane ko ba mu ne fàng ñëpp gis ko. Loolu moom mooy doxin wi. Naal yooyu nga xam ne am nañ ko nag, am na ci yu baree bari yoo xam ne jëmmal nañ ko, waaye kuréel gi at yi mu dox dafa màgg, war-war yi gën a bari, li ñuy xaar gën a bari, kon mu laajaat ay jubbanti ak i joyanti, ndax leen loo gis ci àdduna rek looy gën a dox di gën a parfaire, di gën a tegaat ci yoon. Loolu dafa am solo ci mbir moo mas a gis. Loolu nag banqaas bii nga xam ni moom la ñuy woowee comité étude et contrôle, nga xam ni moo ëmb mboolem boroom xam-xam yi nga xam ni dañuy ay taalibey Serigne Touba, namoon koo liggéeyal ca bis ba ñu toogee ci seen ba ñuy def primaire laa mën a wax, ba ñuy dugg di inscrire, yéena ja newoon ci seen xol mooy luñ ca amee ca xam-xam kem mu bari mbaa mu néew nu liggéeyale ko Serigne Touba. Comité étude et contrôle bokk ci banqaas bi nga xam ni moo ëmb ñooñu, Serigne Abdou Lahad Lo mii jiite ko ak kilifa yi nga xam ne ñoom la ko àndal yépp, ñuy def ay liggéey yu am solo yoo xam ne bañ tàmbalee ba léegi ñoom ñooñ ciy gunge. Ndaje mii nag di ndaje mu am solo moo xam ni njariñ yu baree bari la ñuy xaar mu juddoo ci, ndax sëriñ bi moom képp ku koy liggéeyal la ngay def war nga caa jiital pas-pas bu sell, waaye war nga caa boole tamit xam-xam bu sell, ndax moom kat lépp lu mas a def xam-xam la cay jiital, ba waxtu woo ca yegsee boo ko gisee xam ne lii mel na nam war a mel ci gépp fànn, ba du am lenn luñ ciy xebet mbaa luñ ciy wax. Kon nag ñun ñii di Touba ca Kanam ci loolu rek lañ fas yéenee dox, ci loolu rek lañ fas yéenee roy. Kon ci guddal ak mu gàtt, xam naa dañuy tënk kàddu yi, di am mbégte lool nag, di sant tamit bu baax a baax kilifa yi nga xam ñoo fi teew yépp ak fépp fu ñu mën a bawoo, di ñaan bis bi yàlla nañu ci Sëriñ Touba gàttanul boppam ba yéene yiñ ci am muy lu sell, Sëriñ Touba gàttanduñ ci, gungeñ ci ba lépp mën a sotti, te li fi juddoo lépp bu ñu noppee yàlla na suñu borom dimbale ba mu am suivi ba lépp ñu mën koo jëmbal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Sëriñ Cheikhouna Lo mi nga xam ne moo fi teewal suñu kilifa yi, Sëriñ Abibu ak Sëriñ Abdou Lahad Abibu, di leen ziare bu baax a baax, na xam ne incha allah danañ teew ci suba ci ndaje tëjte bi. Di jox ziar bi tamit Sëriñ Abdou Fatah mi nga xam ne mooy président Touba ci kanam, ak mbooleem kilifa yi nga xam ne yëpp ñëw nañ fi, jóge fu sori ñëw ci liggéey bi, nga xam ne Sëriñ Touba rek moo leen ko jaral. Nga xam ne ñu si bëri ñu ngi doon dégganteek ñoom ci préparation yi, nga gis yitte bi ñu jox liggéey bi ak tamit yitte gi ñu jox sëriñ bi. Di wax ne comme ni ko secrétaire général waxee, sëñ Mambay Sylla, ci leeral gi, nga xam ne Touba ci kanam ñëpp xam nañ ne mbirum sëriñ bi la, ni mu juddoo ak ni ci murit yëpp seen xol yi nangu ko, ñu ànd di ci liggéey ba tey ñu agsi fii. Man may coordonné comité boobu, mais nag ñu ma ëpp xam-xam rek ñoo ci ne. Ma nekk coordinateur bi di coordonné nan la ñuy fexe ba nga xam ne li ñuy soxla ci xam-xam, li ñuy soxla ci expertise, ñu war ko te mbooloo mi soxla ko, kuréel gi soxla ko, ñu mën koo am. Ba tey jii nag ñu taxawal journée de réflexion yi nga xam ne ñu ngi ko jukkee ci sept domaines prioritaires yi nga xam ne Touba ci kanam liggéey nañ ci liggéey yu am solo depuis 2017 ba léegi. Mu nekk ay projet yu mucc ayib yoo xam ne xëy na pour bañ a guddal, xam naa ne damay daati dugg rek directement ci atelier yi, comme suba la waxtaan bi. Bu ko defee ñu dem, comme liggéey tamit moo ñu indi tey, ñu dem directement ci atelier yi. Lu ñu fa liggéeyee tamit, bu ñu xëyee suba, bu ñu ñëwee fii, mën a restituer, xool projet bu si nekk, valider plan prioritaire bu 2021 2022 bi nga xam ne ci lañ bëgg a waxtaan, ba nga xam ne Touba ci kanam lépp lu ñuy def ci li ñuy jëm suñu kanam danañ ko teg foo xam ne ànd kook tamit borom xam-xamu murid yi nga xam ne ñoom ñëpp dañoo taxaw pour Touba jëm ca kanam, Touba mel na Makka ak Madina ni ñu koy waxee. Ci atelier yi léegi, atelier numéro 1 bi mooy groupe de travail numéro 1, te docteur Cheikh Gueye jiite ko. Boobu ñu ngi ciy waxtaane li jëm ci Touba Smart City ak tamit géolocalisation lieu Touba yi ak tamit dénomination des artères, nga xam ne dafay nekk kon domaine bu am solo. Recensement, sensibilisation tamit, nga xam moo ëmb loolu lépp. Def naa képp koo xam ne sa xel ci loolu la màcc, mën nga bindu ci atelier boobu. Bu ko defee na xam ne deuxième atelier bi, deuxième groupe de travail bi nekk plan directeur Touba. Nan la ñuy defee ba xalaat ci plan directeur Touba mu matale ci lépp, assainissement, voirie yi, eau pluviale, eaux usées, lépp daal. Loolu sëriñ Alioune Dieng jiite ko. Ñu xalaat tamit ne am na ñu bari ñoo xam ne ci seen xel ci yooyu la màcc, ñu mën a dem ci atelier boobu, mën ñu ci tënkal loo xam ne danañ ci mën a sukkandiku. Beneen bi, troisième groupe bi di atelier bi ñu def ci microfinance et système de transfert d'argent. Boobu Serigne Jibril Gueye jiite ko. Boobu tamit ñi nga xam ne ñëpp ci wàllu finance ak na la ñuy fexe ba Touba ci kanam mën a taxawal benn mutuelle de crédit boo xam ne bu mucc ayib ak seen transfert bopp, na xam ne loolu tamit ñu waxtaanal ñu ci, jukkil ñu ci tamit loo xam ne dana kii. Quatrième atelier bi di jëm ci wàllu daara yi, na xam ne tamit loolu defe naa ne am na ñu fi toogal rapita bi, liggéey yu am solo yoo xam ne ñoom sëñ Aziz liggéeyoon nañ ko ci, sëñ Abdou Aziz Madialis jiite ko. Foofu tamit ñu waxtaanal ñu ci, am na ay projets yu mucc ayib yuñ ci junju. Juróomeelu atelier bi nekk ci li jëm ci wàllu activité génératrice de revenu, nan la ñuy fexe ba am xëy ci Touba ci bépp wàll, li jëm ci wàllu agriculture, pôle industriel, élevage, commerce, artisan, transport. Dem nañ sax ba invité waa marché Ocass pour que ñu ñëw ñu waxtaanaale tamit lan mooy solution pour marché Ocass, incha allah. Léegi boobu mooy atelier numéro 5 bi, na xam ne boobu sëriñ maam sëriñ Mbacke Fall jiite ko. Bu ko defee na xam ne daal loolu mooy juróomi atelier yi nga xam ne ci lañu war a dem nag directement liggéey ci fii ba ngoon. Bu ñu demee 13h30 danañ pause, def incha allah xewlu, def affaire ma siise yi. Buñ ci paree nag léegi 15h ñu reprendre. Ku sa atelier jeex rek, thématique yi jeex, ñu mën a clôturer. Léegi bu ko defee suba nag 10h ci heure bii la ñuy ñëwaat fii restituer ba pare nag waxtaanaat, jox kilifa yi fi nekk mën a tëj, valider li ñu fi doon liggéey, incha allah. Créer nag benn commission boo xam ne comité de suivi boo xam ne li ñu fi waxtaanee lépp du dañ koy waxtaanee rek bàyyi noonu, mais day nekk loo xam ne dañ koy suivre incha allah ba projet bu si nekk ñu mën ko exécuter incha allah. Loolu daal mooy solo bis bi. Kon comme liggéey rek moo ñu indi, kon sëñ Mbaye, je pense que ne mën nañ jox président mu jàllale kàddoom, tijji journée de réflexion yi, ñu démarrer ko incha allah.
Jullit ak mbokki taalibe yi fi daje, di jiital ci nuyoo boobu kilifa gi nga xam ni moo jiite liggéey bi, di sëñ Abibu moom Cheikh Mamadou Fadel, di ñaan suñu borom mu gën a dëgëral taxawaayam ak ñi mu bokkal liggéey bi yépp. Di ziar mbokk yi fi teew, mbokki Touba ci kanam ak experts yi fi daje yépp. Xam naa kàddu gi moom mel na ni du gudd, ndax dafa mel ni lépp solo sëñ Maam Mbay Silla ak Cheikh Abdoulaat Lo wax nañ ko. Xanaa rek di gën a ñaax mbooloo mi ci jataay yu mel nii, ndax dafa mel ni Yaakaar naa jarul ñu ci dellu si taxawaayu Touba ci kanam moom ku nekk gis na ko ci fànn yu bari yoo xam ni yu yaakaaru lool. Murid yi muy taalibe yi ak kilifa yi ñëpp am ci yaakaar, te yaakaar jooju ñu ngi ñaan suñu borom mu gën koo dëgëral. Mu mel ni nag liggéey bi àgg na foo xam ni cib dayo day gën di laaj, di gën di soxla ñu ciy dugal li ñu naan expertise, muy wàllu xam-xam. Ndax ni ngeen ko xamee, islaam moom léppam ci xam-xam, xam ak jëfe ni ñu ko sëriñ bi jàngalee ci la tege. Te loolu it ku ne xam na it système bi Sëriñ Tuubaa taxawal it ci loolu la ko taxawal, muy xelmu wal amal. Nga xam ne xam-xam boobu yamalew ko rek ci li ñu tuddee xam-xamu diine ci aada, waaye bépp xam-xam buy jariñe rek, jariñ jullit bi rek day dugg ci loolu. Te loolu gis nañ ci sëriñ bi doxee ak suñu kilifa yu tedd yi ko fi wuut it gis nañ ñu ci doxee. Nga xam ne loolu moom kon dafa mel ni aada la ci yoon wi. Mu mel ni nag Touba ca kanam bi mu ñëwee moom it ci yoon woowu rek la tege, ndax dafa mel ni boo xoolee ni ñuy doxee ak anam yu bari ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax. Waaye mu mel ni nag liggéey bi dafa àgg foo xam ni bàyyi xel googu dafa war a gën a dëgër, gën a yaatu, ndax mu mel ni dafa am tawféex ga gu ci suñu borom defal sëriñ bi. Muy bu njëkk dafa mel ni am na yoo xam ne bu ñu ko daan taxawal ci yoon wi, am na xeeti xam-xam yoo xam ni amuñu ko woon ci biir yoon wi, dañ ko doon jéggaani. Ndax ni ngeen ko xamee, bi ñu bëggee defar jumaa, muy jumaay Njaareem wala jumaay Tuubaa, soxla woon ay ingénieur, dañoo demoon ci tubaab yi nga xam ne sax duñu ay jullit wala duñu ay murit, ñu sàkku ci ñoom ñu jàppale ñu ci. Kon mu mel ni kon tolloon nañu jamono joo xam ne li ñu soxla woon ci xam-xam amuñu ko woon ci biir yoon wi, dañ ko daan jéggaani. Léeg-léeg sax mu daan jur ay xeeti jafe-jafe, ndax ku nekk ci yéen yaakaar naa dégg na diggante yoonu murit ak tàllër yi ak yu demee noonu. Tawfeex gi ci Yàlla def nag mooy fi ñu toll nii murit yi lépp luy soxla ci xam-xam rek mu mel ni am nañ ko te jaratul ñu koy jéggaani. Loolu nag di tawfeex gi suñu borom defal Serigne Touba. Mu mel ni nag loolu nag dañ koo war a gën a bàyyi xel, gën koo jëfandikoo, ndax boo seetloo doxiinu yoon wi bari na ci loo xam ni léeg-léeg buy xaw mel ni luy sooxe. Man bokk naa ci ñu jàpp ne ñàkk a jox dëgg-dëgg gëdd xam-xam boobu da koy xaw di ko waral léeg-léeg. Te mu mel ni sëriñ bi bi mu doon wootee ci liñ nettali ci liggéey jumaay Tuuba wala bu Njaareem, dafa mel ni daf ne woon képp ku am sa alal na nga indi, képp ku am sa doole na nga indi, waaye képp ku am sa xel mu rafet wala sa xam-xam na nga indi. Mu mel ni nag suñu yoon wi léeg-léeg alal ji macha allah murid yaa ngi ciy taxaw, doole ji murid liñ ci am ñi ngi koy joxe, waaye mu mel ni daal xam-xam bi niñ ko waroon a yittewoo jiital ko ci liggéey bi, muy saytu liggéey bi, mu mel ni xaw naa am ay sooxe ci fànn yu bari. Loolu nag di jur léeg-léeg jafe-jafe yi nga xam ne ñun ñu bari ci ñun ñu ngi koy jàmbat. Mu mel ni nag loolu dafa mës a jot, waaye waxtu wii la gën a jot, ndax fi jamono toll taxawal dara lu dëgër luy wéy te tegoo ko ci xam-xam moom yaakaar naa bu mënee it lu jafe la. Ñu am ci it beneen tawféex mooy ñu Yàlla wërsëgale ñu kilifa goo xam ni muy Cheikh Modou Mountakha, da ko suñu borom yàggal lool te may ko wér. Yàlla def ko defal ko ci ak jagle goo xam ni yaakaar naa bépp murit bu doon bàyyi xel xam-xam jamono jii la ko war a gën a bàyyi xel. Ku ko bàyyil woon xel yaakaar naa war nga koo def, ndax ku ne gis na ni naalam bi gën a rëy mooy taxawal ab université. Université nag ku koy taxawal yaakaar naa ab junjul doy na ci junju ne kon xam-xam dañ ko war a fullaal ci yoon wi. Kon daal ngir bañ a guddal, di ñaax sama bopp, di ñaax waa Touba ca kanam, di ñaax mbokki taalibe yépp ci liggéey yi ñu tàmbali, ñu gën koo fullaal, gën cee jàpp, ndax ñi nga xam ne Yàlla am na lu mu leen may ci fànn woowu, ñoom seen xidma ci foofu lañ ko mën a defee. Te ku ne xam na ni mbiri sëriñ moom diggante ibaada wal xidma foofu la taxaw, mooy jaamu Yàlla ak di ko liggéeyal ci jaam ñi. Kon mu mel ni ni sëñ bi woote woon, borom alal yi ñu ngi indi seen alal wala ñu ngi koy dajale, borom doole yi ñu ngi koy def, waaye borom xam-xam yi ñoom lii ñu leen woo nii, lii mooy seen liggéeyal sëñ Touba. Te yaakaar naa mënuñoo liggéeyal sëñ Touba lu raw indi seen xam-xam boobu def ko ci liggéey Touba ci kanam ak liggéey yoonu murit. Ñu ngi ñaan suñu borom mu barkeel liggéey boobu, def ci lu kawe njort, ñu yàgg koo ànd, barke borom Touba.
Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخير خديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ginnaaw musulu ci seytaane, sant Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñoo ngi sant Serigne Touba, di gën a fedd li suñu aju ci moom. Di ñaanal Serigne Mountakha, suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, ba lépp li nga xam ne yéene na ko ci liggéey bi sëriñ bi mu defee ko nam ko bëggee. Nuyoo Touba ca kanam dañ koy teg ci loxob Sëriñ Abdou Aziz ak Sëriñ Cheikhouna, ñaari Sëriñ Cheikhouna yi, ñu jàllaleel na ko ci mbooleem kilifay Touba ca kanam, tàmbalee ko ci Sëriñ Abibou ak Sëriñ Abdou Lahat ak kilifa yépp, soxna Bintu Mbàkke ak ñépp rek. Ci jataay bi ñu nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñoo fi teew, sant leen ci seenub teewaay, gërëm leen ci taxawaay ak pas-pas bi nga xam ne am nañ ko ci liggéeyal sëriñ bi ci Touba. Ñu jaajëfal bu baax a baax Sëriñ Abdou Lahad Lo mi nga xam ne mooy coordonné liggéey bi ci turu Touba ca kanam, nekk loo xam ne ay weer a ngi nii mu ngi ciy liggéey ak ñi mu àndal ñépp, ngir ñu fexe ba bis bii wala bis yii di doon ay bisi xalaat ak a gëstu ci xam-xam, lu ñu mën a lu Touba ca kanam mën a dëgërloo ba li mu am yéene liggéeyal ko sëriñ bi ci dëkk bi mu mën koo defee nu mucc ayib. Kon sëñ Abdou Lahad Lo ñoo koy sant bu baax ak ñi mu àndal ñëpp, le secrétaire général ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo ko doon encadré ci liggéey bi. Di am mbégte di santaat Yàlla, ndax Touba ca kanam moo ngi ci ñeenteelu atam, moom lay doog a dugg. Jot na fee def ay liggéey yu baree baree bari. Liggéey yooyu yëpp bi mu koy def, mi ngi ko doon defee ci xam-xam, ci tolluwaay bi nga xam ne moom la Touba ca kanam tollu woon. Kon day mel ne fu mu toll rek dina am lu ko gunge ci tolluwaay bu tolloog dayo ba mu toll. Loolu nag ñoo ngi ciy sant Yàlla bu baax, di ci sant sëriñ bi, ndax lépp day delluwaat ci tawféex ji nga xam ne suñu borom defal na ko sëriñ bi, ba lépp loo xam ne nit yëkkati na ko am pas-pasu liggéeyal ko sëriñ bi, bu dee pas-pas ba sell na, ñaare ci ak dundam dana ko mën a réaliser, dana ko mën a def, ak donte loole lu rëy la loo xam ne bu ñu la ko waxee sax da ngay jàpp ne xajut cim xel, waaye mbirum sëriñ benn demee. Mu mel ne nag ñi jiitu ñëpp ni ñu ko waxee, xam-xam mënta ñàkk ci képp ku bëgg a jëf ba ragalee gàcca, ni ko sëriñ bu mag bi waxee ne in xiftum xajal fa qaddimu ta'alluman alal amal. Ku ragal gàcca da ngay jiital xam-xam ci jëf. Waaye nag al ilmu wal amalu, xam-xam ak jëfe, dañ koy fekk lu baree bare bari ci mbindum sëriñ bi. Lañ koy déggee kon mooy fu tànkub xam-xam tege, bu teggi ko na fa tànkub jëf topp. Bu ñu seetloo danañ gis ne xeeti séminaire yi, atelier yi, ba xeeti réunion, ndaje yi nga xam ne mi ngi am, te ñaare kuréel gu ñu dénk ab liggéey mu di ko faral di def, bari na lool. Te mu mel ne bu ñu ñëwee ci dëkk bi ak doxinu yoon wi, dañuy gis ne daf fee xaw a néew. Li ko sabab, bu ñu seetloo, dina yomba expliquer, maanaam dinañ ko yomba xam. Léeg-léeg dinañ gis kuréel goo xam ne dinañ yëkkati alal jox ko, am luñ koy liggéeyloo. Li ëpp ca genn wàllu alal ja dañ koy jeexal ci ay waxtaan, dañ koy jeexal ci ay séminaire, ay atelier yu ni mel. Bu ñu demee ba war a jëmmal pasteef ak pas-pas ba war a ànd ca jëmmal ga du mat, waaye la ëppoon ci alal ja jeexal nañ ko ci yu mel noonu. Xëy na loolu moo tax ñu mu mel ne ñenn ñi dañ koy xaw a ragal. Bu dee lu mel ne Touba ca kanam nag, manees naa sant Yàlla ci ne mucc na ci lu ni mel, ndax mboolem ñi nga xam ne ñoo fi déplacé wu ñëw fi, seeni moyens bopp lañ déplacé woo. Lii bi ñu koy waajal, budget bi nga xam ne moom lañ ci doon def, sëñ Abdoulaye Lo mii ko doon coordonné lamb na ci poosam, génnee 500 000 def ci loo xam ne moo ko jaayante. Loolu day delluwaat ci mucc gi nga xam ne Touba ca kanam mucc na ko ci boo amee budget lu ci baree bari demaat ci fonctionnement ba nga xam ne boo àggee ca jëmmal ga tuuti moo cay des. Leneen liñ ci ragal tamit, li ci ñu bari di ragal, mooy ñaare bu ñu waxtaanee def ay séminaire, wax a wax ba noppi, dañ koy def ci ay tiroir denc ko.
Ci ay tiroir lay mujje ñu denc ko. Loolu mel na ne bari na ci dëkk bi ba tax ñu baree bari boo jëm waxee lu jëm ci wàllu googu, mu mel ne dañ koy xaw a mel ne lu ko ginnaawal. Waaye bu ñu Yàlla dimbalee ba ni ma ko waxee léegi, fépp foo xam ne teg nañ fa tànkub xam-xam, xàllu yoonu xam-xam, bu ñu noppee tànkub jëfe topp ca, te mooy xam-xam ak jëfe ñooy taqaloo. Ndax lu ko mooy bu xam-xamu kese demee rek di dox lu baree bari te jëf topp ca, day mujj mel ni li taxoon ñiy ragal di ragal, wala mu mel ne kamasalil ximeeri yaxmilu asfara, maanaam mel ne mbaam moo xam ne dañ koo sëf ay téere yu baree bari rek, amul njariñ. Waaye bu fekkente ne xam-xam bi jëf topp na ci, loolu mooy résultat bi nga xam ne ku mas a am ndam foofu nga ko jaare, te mooy teg xam-xam toftal ci jëfe. Beneen bi ci topp mooy seetlu nañ ne lu baree bari ci suñuy boroomi xam-xam yi dëkk, ndax ni nga xam ne noonu la Yàlla waajale àdduna bi, gox bu nekk la fa war a nekk da ko waajal teg ko def ko fa. Xam ngeen ne réew mu nekk la fa war a nekk ci xeeti garab ya fa war a nekk te méngoog environnement ba ak gox ba, loola la fa suñ borom def. La fa war a nekk ci ay rabi àll wala ay rabi kër, nañu war a bindoog nañu war a mel, loola la fa suñ borom waajal def ko fa. Xar mi ngay gis Sénégal, boo demee Europe xar ma nga fay fekk du benn xar mu Europe mooy ëpp karawar, ndax xëy na foofaa gën a sedd, damay joxe misaal. Waaye boo ñëwee ci xam-xam tamit noonu la demee. Gox bu nekk seeni boroomi xam-xam ñoo gën a yay te ñoo ëpp njariñ ci bu ñu génnee seen xam-xam balalu ko ñooñe nangu koo jëfe, ndax ñoom ñoo gën a dund ca gox ba, ñoo gën a xam la fa xew. Lii tax nag léeg-léeg suñuy boroomi xam-xam yi dëkk wala boroomi xam-xam yi gox day mel ne seen xam-xam duñ ko jariñoo, mooy nangu giñ ko war a nangu mooy xaw a des. Dañuy gis na léeg-léeg bu boroom xam-xam jógee bitim réew, niñ koy tatagale, nañ koy yëkkatee fañ koy teg ba lu mu wax ñu jàpp ne sax daanaka day mel ne alxuraan a wax. Loola léeg-léeg day xaw a manqué ci suñu borom xam-xam yi réew, ba nga xam ne li ñuy génnee jariñu gañ ko war a jariñoo dina des. Loolu tamit dafa mat a bàyyi xel, te ñu war a def ci suñuy bopp ne suñuy boroomi xam-xam yi gox yi ñu bokkal dëkk, li ñuy génnee mooy gën a ëpp njariñ bu fekkee sàmm nañ ko, gaw nañ ko, nangu nañ koo jëfandikoo. Xam-xam tamit bu mu mën a doon, moo xam bu jóge bitim réew la, moo xam bu jóge ci biir réew mi, faaw fa muy sotti ña muy sotti ñoom dañ ko war a nangu, dañ ko war a jàpp, dañ ko war a encadrer, ndax bu mu ci mën a doon bu ca loola amul njariñ la mu war a am day manqué. Kon ñoo ngi am njort lu rafet ne lii ñu daje di ko wax, di ko waaj a nos, te mooy di génnee ay xalaat yoo xam ne dana tax ba bu Touba ca Kanam waratee def dara lu mu mën a doon ci at yi ci kanam, mu mën a tibb ci lii ñuy xalaat, jël ko mën cee teg tànkam, fas yéene cee doxee. Te muy ay xalaat yoo xam ne mënees naa wax ne ab tàmbali lay doon, ndax yii ñu fi mébét fas yéene ko fee def, lu ci nekk li mu laaj ci xalaat, li mu laaj ci xam-xam, li mu laaj ci xóotal ab gëstu, dina jafe ñu def ko ci benn fan wala ñaari fan. Kon ab tàmbali la, waaye diirub ñuy dox loolu day wéy di ko accompagner, di ànd ak moom. Kon ñoo ngi ciy sant bu baax te ci am rafetu njort, tey yaakaar ne ni ko sëñ Mbaye waxee léegi, lépp lu fi jógee du doon loo xam ne lu ñuy denc la di teg ne, ndax Touba ca Kanam kuréel la goo xam ne kuréelu jëf la, kuréelu jëf la, te loolu ñu baree bari foofu lañ koy séentoo. Kon noo ngi sant bu baax a baax ñi nga xam ne ñëpp teew nañ fi te ñu waroon a lim délégation yi ci présentation bi, ndax lu mel ne waa police ñëw nañ fi, lu mel ne Safinatul Amaan ñoo ngi fi, délégation Côte d'Ivoire ñëw na fi, délégation borom charrette yi ñëw nañ fi, wante lu mel ne gare routière yi seeni représentant ñoo ngi fi ak mbokki soxna yi. Kon day mel ne waxtaan wi niñ ko séddalee ci juróomi pàcc, pàcc bu ne képp ku ci bëgg a dugg, buñ jógee di dem mën ngaa ànd ak ñoom dem ca saal ba nga xam ne fa la ñuy fas yéene yendu ngir di waxtaane pàcc boobee ba jant bi soo ñu tënk ko. Bu ko defee nag bu ñu xëyaatee ci suba ci dimanche ji, ñu bokk teewaat fii ak mbooloo mi ko war a fekkee, kenn ku ne la nga indi ci sa liggéey nga gaaral ko ci kanamu kilifa yi Touba ca Kanam. Bu ko defee ñu jàpp loolu def ko ab yóbbal fas yéene cee doxee. Kon daal ci ñoo ngi wàccee foofu kàddu yi, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di baluwaat àq ñëpp, waaye di ñaan ñëpp ñi nga xam ne ñëw nañ fi wala ñu fas yéene fee ñëw wala ñuy ànd ak ñun fu ñu mën a nekk, ndax ñu bàyyi xel ci ne diaspora bi dañuy bàyyi xel bu baax a baax jataay yu mel nii ngir bëgg ak yittewoo gu ñu yittewoo Touba ak lépp lu ca jëm, ni nga xamee ne noonu la ko même ñi nekk ci biir réew mi defee. Kon fépp fu faa nekk ak pas-pas boo mën a am te ngir ànd ak ñun liggéey bi, ñoo ngi lay ñaanal loolee suñu borom dugal ko ci biir xidma gi Serigne Touba doon jàngale. Di sant ak gërëm ak jaajëfal ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.